Sunu bind darsul yawmi mi ngi koy delloowaat ci tahiyatul masjid, mooy ki nga xam ne dafay dugg ci jàkka ji, ñaari ràkk yooyu nga xam ni war na ko naafile. Ñaari ràkk yooyu nga xam ne war na ko naafile, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni kenn ku mu doon ci yéen bu duggee ci biir jàkka ji na def ñaari rakkaa, mooy mu naafile ñaari rakkaa. Léegi nag tey dafa dugg ci jàkka ji, waaye bi mu duggee ci jàkka ji fekk na mu nekk waxtu woo xam ni daganul ñu naafile ci. Waxtu woowu daganul ñu naafile ci. Kon ki dugg ci jàkka ji léegi nan lay def? Kooku day toog, waaye day def ay tasbiixaat. Tasbiixaat yi mooy yi nga xam ni moom lay sàbbaalee Yàlla, moo xam subhaanallah la, moo xam walhamdulillah la, wala mu def tahlil, allahu akbar. Yooyu nga xam ne nag loolu la ci def ci distance boobu nga xam ni warul ñu naafile fa, kon ay tasbiixaat lay def. Loolu moo doon sunu bind ci darsul yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.